Bonsoir à tous, ñi ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a nekk, 19h sur la télévision Futurs Médias et un peu partout à Dakar. Soir d'info, première partie, ñuy waxtaanee li nga xamante ni moom moo fi xew ci langue politique gi. Bi ci mujj nag mooy bi Ousmane Sonko def meeting am ba mu def ca Kër Massar, kàddu yi mu fa yëkkatu ci wàllu politique, naka lan mooy jàngat bi moo tax ak yeneen ci actualité politique bi. Moom moo tax nag ñuy dalal ki nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllu politique, di suñu naataango Ibrahima Bakhoum. Ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci plateau Soir d'info.
Asalaamaaleykum Binta, maa ngi lay fay, di nuyu téléspectateurs yi TFM yi. Di wax ne ji li nga wax dafa yaatu na nag, politique boobu yaatu na lool.
Dëgg la.
Waaye nag comme dafa am lu bees. Ah, dina waxtaanee lu bees li rek.
Waaw, lu bees li bokk na li ma doon wax léegi démb, ki nga xam ne mooy njiitu Pastef, xam nga ni doyen des juges daf ko wax ne dañu yóbbu dossier bi nga xam ni moo ko lëkkale ak Adji Sarr mi ko tuumaal wàllu yegg ci kawam, dañ ko yóbbu en chambre criminelle, ñu war ko àtte. Waxaguñu àpp ba na kañ la, waaye moom démb def na meeting bu mag fële ca Kër Massar, ñëpp teg nañ ci seen bët. Mu yëkkate fa aussi ay kàddu yoo xamante ni yu tànga tàng daal, yoo xamante ni yaakaar naa ne suivre nga ko déjà. Li ma jot a wax, lan nga si jàngat?
Waaw, kàddu yu tàng yi day am na. Ndax bu ci àggee ci yëf yi moom léegi xeex la. Xeex nag mun nañ ko tuddee ci wàllu politique xeex, maanaam jóg du doon mun na ñàkk nekk mbëkkante, waaye xeex lay doon, engagement dëgg dëgg, dëggu ci li nga nekk. Mu loolu engagement xeex lañ koy ooyee. Waaye bu ci àggee ci bakkan, loolu moom wax ju foor la. Lan moo koy waral nag? Am na nu nit ki di am taxawaayam boo xam ne boo ko poussé pousse ba mu yàgg. Li ma lay wax ni waxi ni ki ma ko waxoon tey jamono def na ma bambara da naan béy sax boo ko sonalee bu màtt la. Béy boo ko sonalee bu màtt la. Léegi nag Ousmane, ndax dañ ko sonal? Waaw. Anam yi ñu ko sonalee, ndax jaadu na ak jaaduwul, foofu la wax ci ne. Moom dafa am ku ko jiiñ, ka ko jiiñ moom mu ne deful, kooku ne ko yaa def. Fa ñu jàppee ne fa lañ ko mën a lijjantee mu leer, kooku ñëw ne man de lii ma gis. Xam nga dafa am baatu olof boo wax boo xam ne ji egg ci moom, am na nu ñu ko doon faral di dégg ñun, egg ci moom mooy ne ji yaa jël ndawam. Ñun noonu lañ façon boobu lañ doon dégg ñun.
Dëgg la.
Waaw, kon kii bu ko waxee ne ko waxuma la sax ñàkk a egg, waaye dafa sax sëyul ci diggante bi, maanaam daale bii. Kon waxtu bi nga ma koy indil ak waxtu yoo ko jiitu wala boog 2 fan yoo ko jiitu, sëy amu fi. Kooku rek lañ mën a jàpp ne ci wàllu xam-xami médecine lam wax bu neexul a dindi. Léegi nag dafa am loo xam ne def ci ne. Diggante sëy na ak leneen, xam nga bu fekkee moom dafa ne ji sëy na ak man, forcé na ma ma sëy, benn affaire la. Viol mooy d'accorduma. Def nga ko forcément. Dag ma bett, dag maa tiital. Lu nekk bu fekkee ne loolu benn amu ci yooyu, ndax ki ñu wax ne moo def te kenn fekkewul, moom mu ne defuma. Ki nga xam ne moom lañ mën a ute moom ci moom atte, mu ne ah man de li ma gis mënumaa jàpp ne nangam am na. Coow le topp ci, wax yu bëri ci ca njël benn dañu wax ne ji yëf kat diggante ñaari sénégalais la. Kii nee na dañ maa tooñ, ki ma tooñ mooy kii. Kii ne ko dara amu ci. Waaye nag li mun a am mooy fay ñu wax ne fa la dara xewe, ñoom ñaar ñëpp nekk door nañ fa. Loolu moom au moins am na, ndax bu fekkee kii dafa dem ne dañ maa dem pour ñu defaral ma suma yaram, ma maase ma, kon dem na fa. Kii tamit dem doon fa liggéey, kon daje na ñoom ñaar. Li ma dégg benn bés Mbaye Thiam wax, dama xamul fan la ko waxee, mu ne kii di liggéey liggéey rek indi ko fa. Kii di ñëw di maase wu rek indi ko fa. Bu ñu yemee, bu fekkoon ne foofu la ñuy yem ñoom ñaar ñëpp, coow warta mun naa ñàkk am. Waaye itam bu fekkee ne dafa am beneen wax bu ci dugg, keneen dugal ko ci, mun naa indi coow même bu dara amul. Foofu lañ toll léegi nag. Bu ñu fi tollee, kii am taxawaay bu dëgër ci wàllu politique, Ousmane Sonko. Dem nga xam ne ji kenn mënut a weddi ne fi mu nekk nii mooy chef de l'opposition ci fi ñu toll nii. Chef de l'opposition bi nag, bu ñu waxee ne am na ñaar ñoo xam ne jiitu woon nañ, maanaam ci wàllu nekk taxaw rek ci politique, ñu fexe ba randal leen ba ñoom ñu ngi warante mën nañoo bokk, mënuñoo bokk, kenn ki di Karim Wade, kenn ki di Khalifa Sall. Kii mu ne nag ñooñu ay nagi sarax yooyu man duma ca bokk. Waxin la, ñaar ñee sarax sarax ngeen leen, man duma ci bokk.
Bu ngeen mën naree saraxe nag, maanaam bu ngeen mën naree teg loo xam ne léegi kon lan mooy des nag bi nga bëgg a yóbbu ca nu mu ca abattoir ba. Moo xam ne fa nga ko jëmee. Bu la mënee mbëkk na la mbëkk. Fi mu nag ci mais it ki nga xam ne moom dafa bëgg a yóbbu par force. Kii ne man kenn du ma yóbbu. Ñoom ñaar yëfi mënta sedd. Ousmane Sonko loolu la wax. Lu tax mënta sedd mooy man dama bëgg a nekk candidat. Yow ñaar ñoo xam ne mënoon nañoo nekk candidat nga xañ leen ko. Noo leen ko xañee mooy teg nga loo xam ne ji dañ wax na ji loi mun naa am, jëfandikoo yi loi mun naa am. Jëfandikoo wi bu ñu jàppee ne da ngay jëfandikoo da nga koo teg ci jaay doole. Man boo ma naree jaay doole jaaree ko ci anam yi ma bañ. Ndax bu fekkee ne da nga ne seet nañ ci fi ma mës a liggéey yëpp, amul fenn fu ñu fa mun a wax ne ji man maa def nanga maa nga def. Comme gisul leen ko nag, yéen ak may utal porox ndool bu ngeen di mën a jaar pour kii porox ndool boobu nag dinaa ko tëj. Boo nee nag dinaa ko tëj, ñoom ñu puus ne doo ko tëj. Foofu la coow di ne.
Mais Baaxum, est-ce que dès les premiers instants bi affaire bi amee, moom génn na ne dem na fa.
Moo tax mu métti.
Dem na Sweet Beauté. Après, mais il a tout de suite crié au complot ourdi par le président Macky Sall lui-même. Moom moo ko wax. Après ñu dem ba ci biir, ñu dégg mu ne procès la soxla. Ñu teg nag yoonu procès. Juge d'instruction bi convoqué ko pour laaj ko, mu maye pat. Léegi ñu dem procès, mu appelé à la résistance. Comment comprendre tout ça?
Gis nga li ma njëkk a wax li loolu di ci njëlbeen ba mu njëkkee joxe conférence wala boog déclaration ba mu njëkk a def ci guddi googu. Ci biir début mois de mars ba. Boobu coow li àggagul fenn lu dul moom moo njëkk a wax rek. Ba mu waxee ci ëllëg sa benn rajo daf ma laaj avant may génn kër gi, ma génn ba ci kanam encore beneen rajo laaj ma. Ma leen di fi dey am ko beneen rajo bi kii ma njëkk a laaj moom daf ma laaj nu mu demee noonu wax ndax déglu naa wax ji ma analyser ko loolu. Ba may dem di liggéey ci yoon wi am keneen beneen rajo laaj ma. Mu ne ma kooku mooy rajo boobu ci moom njëkk a wax ci moom ne ma ndax Macky Sall, ndax foog ne président Macky Sall man def bokk na ci. Ma ne ko ni ma ko jàppee de, foog naa ne loolu Macky Sall yoonam newu ci. Fa ma toll maanaam fa wax ci tolloon. Boobu. Waaye nag li ma jàpp mooy nit a for dara loo xam ne jàpp na ne lii kat buñ ko tegee ci loxo président, dina ko dimbalee mu am lu mu wax wu jubale ne ko yaa fi def nangam bi. Ma ne xëy na kon dañoo dem ba ci kanam peut-être ñàkkul ne yëf yi commencé ko saf dara. Mu jël ko. Mais ba mu ko jëlee it maanaam moom du ko jël jëli mon Macky Sall, waaye daf ko jël comme président. Donc président am na ñuy àndal. Xam nga boo xoolee ca njëlbeen ba lu mot gàtt gàtt 2 ba 3 semaine dañ doon wax ne mais yëf yi affaire ñaari Sénégalais la. C'est pas une affaire politique, ñoom seen yoon new si. Waaye nag boo nee du affaire politique, mais nga dem ba ci kanam politiciens yi song ci kenn ku nekk jël ci. Boo waxee ñu ne waa dama uji juge lañu wax, dama uji juge. Kala daan demal uji juge lu may waxee dama uji juge su ma yoon new si, comme sa yoon new si, bàyyi leen ñoom ñaar rek ñuy wax. Ak éventuellement ñoom journaliste bi. Waaye ci demee ba ñëw ñoom ñëpp ñu gàddu clé bi, moom boo waxee ne ji dama bëgg ñu dem procès. Très bien. Mooy fa yëfi toll nañ ci dem procès. Bu toogee ba mu yàgg mu gis na ji mbir mi fañ ko bëgg a dugal, parce que tamit communication maanaam di jox ci penc mi li ñu fiy waxtaanee. Day dem ba mu yàgg mu mel ni dafa am lu mu jëmmal. Lañ jëmal nag la ñemewul, maanaam lañ jëmal mooy moytu naa ba tàyyi, waaye dafa mel ni fii lañ ma bëgg a jëmee, te fi ñu ma bëgg a jëmee mooy ne am na ñoo xam ne jaaroon nañ fa. Bañ fa jaaree seeni mbokk coowoon nañ tuuti rek ba ne ba bu ngeen fa àggee, bu ngeen fa àggee, bañ fa ba àggee dara xewul. Waa kër PDS ak Karim Wade. Ñu ne boo Khalifa ñu ne ah bu ngeen fa àggee, bu ngeen fa àggee, ñu àgg fa dara xewul. Léegi moom it ay ñi mu àndal ak ñeneen jox na yëpp bu ngeen fa àggee, bu ngeen fa àggee, mu ne nag léegi du ma leen bàyyi sax ñu àgg fa, parce que bu ma leen bàyyi ñu àgg fa dañ may def ni ñee. Loolu comme mun naa jur dama bëgg a dem procès ba mu yàgg dematuma procès, dematuma procès bi lii da ngay xam ne ji homme politique yi maanaam dañuy am ay kuréel, am ñuy ànd ak ñoom am kii. Mais Ousmane Sonko li nga xam ne moo bees ci mbiram, fàttalikuwuma benn politicien boo xam ne mos nañ ko jiiñ lu mel nii, wala même bu dul même politicien sax, ab sénégalais buñ mos a jiiñ lu mel nii mu nekk ndam ci yow. Li nga xam ne dañ ko waroon def mu gaañ la mooy ndam ci moom ni affaire maanaam xëy na wax ji man la wane na ji moom deful, waaye dem bi moom weddiwu ko. Comme dem na nag dañuy wax ne ji li xew xew na, fan la xewee, bërëb sàngam, mais lan moo xew diggante dem ak dara xew du benn. Foofu la coow di ne. Léegi nag bu dee dama bëgg ñu àtte ma, yàkkamti naa procès, yàkkamti naa procès.
Mu dem ba mu yàgg mu ne dematuma fenn, mooy dafa am lu xew ci suuf, xëy na lu mu dégg, ndax boo ko déggee la mu wax ne ji rapport yi diw ni ñu ko doxalee, rapport yi diw ni mu ko jógee, lii bërëb sangam ñu soppi ko. Bañ ne bu àgg foofu ba mu gis loolu yëpp dana ah kon kat ñii jubluwuñ ci rek nañ dem ñu àtte li nga xam ne mooy yoon wi, waaye dafa am ay ndëgg sërëx yu nekk ci biir. Lañ ma bëgg a sërëxal nag du ma ko nangu. Loolu mun na bokk xëy na li tax mu ne dama du dem procès.
Léegi luy pexe?
Moom laa xamul.
Parce que procès nee nañ dina am. Moom nee na demu ca. Démb wax na lu leer na daw ma procès.
Waaw.
Léegi nag lan mooy pexe ci mbir mi?
Moom laa
Parce que wax na, il a lancé quand même un appel à la communauté internationale. Lancé na un appel à l'endroit des chefs religieux et demandé à cette jeunesse qui est derrière bi ñu nekkoon ak moom ñu tenir prêt.
Waaw, moom Dañuy wax ne ji fi mu toll fépp fu mu yaakaar ngànnaay, li ñu ooy ngànnaay, pas wax ngànnaay yu gaañe, mais je veux dire jàppale wala boog yeexe nit ñi wala kii, fu mu ko mën a amee dina ko def.
Prête.
Moom la communauté internationale, parce que daa xam ne Sénégal du réew mu beru rek ci àddina si. Comme réew mu beruwul te lu nekk mën na fee am, ñañ teel a waxal ñi nga xam ne dañuy jàppale, dañoo nekk suñuy partenaire, dañoo nekk ñoo xam ne dañuy jëflante ak moom, ma wax leen ko. Léegi tamit kilifay diine yi ñu wax te leen wax nañ ci réew mi kat fi mu toll nii. Ndax dafa am loo xam ne réew mi daf ko miinoon. Liñ miinoon mooy ñoom kilifa diine yi dañ wax ne ay régulateurs sociaux la, maanaam dañoo miin ñoom de bu ñu waxaan rek ñu gëm leen. D'accord, comme nag léegi dañ ne ñu ngi leen di xaar te jàpp nañ ne dégguñ leen. Parce que am na ñaari façon wax. Kilifa gi dañuy wax ne dafa am li ngay wax nit ki ak li ngay wax nit ñi. Bu fekkee ne kilifa yi diine yi muy wax nii, wala boog ñi ñun ñëpp espèce ñëpp di wax ne ana kilifa yi, ana kilifa yi, bu fekkee ne ñoom ñu ngi wax te wax ju jógul ci kaw, day mel ni yow mii bu fekkee ne yow dama ñëw ne Binta nangam nangam, mais ma wax la ko ci suuf te mu óor la yow, te li may wax du ma ko wax ci kaw, da ngay wéy di da ngay def di ngay def te man loolu d'accord ma ci, keneen d'accord ci, waaye dama ut ne xaar xaar ma wax ko Binta, comme Binta nit la, bàyyil ma wax moom ci suuf, jàpp ne xelam dina ko mu àgg fii. Léegi nag dafa àgg foog am fu ñu toll foo xam ne ji yëf yi nekk lu affaire xel. Kon noonu la nag, kon léegi naa ko wax ci kaw. Nga ne kon nan moo ci yoon wi, nan moo ci pexe? Pexe bi mooy lii rek. Man fi may li nga xam ne moom laa mujjee wax mooy réew mi toll na foo xam ne ji moo ñu gënal ñun ñëpp, comme réew mi ñu gënal, na ku nekk am loo bàyyi. Am na ko ku ma mos a dégg mu joxe maanaam di tëgtal ne lan mooy consensus. Mooy ñaar ñu daje ñoo xam ne kenn ku ne dafa am loo bàyyi, kii bàyyi lii, kii bàyyi lii. Léegi Macky Sall moom lan la mën a bàyyi, président lan la mën a bàyyi? Mooy bu fekkee ne ji coow li yëpp yi fi mandat la, loo fi mën di dégg coow lii fi mandat la, fa la déparé. Mandat bi lu tax neexu la régler mooy nañu bindee ci constitution bi, kenn ku nekk mën nga ko lire nu mu la neexee. Waaye dafa am baat yoo xam ne ay baatu français la. Constitution bi binduñ ko ci séeréer, binduñ ko ci wolof, binduñ ko ci bambara. Ci français lañ ko bind. Binduñ ko tamit ci seen làkk yi, yéen ñooñu, yéen pulaar yi.
Ñun sa buur yi.
On verra ça après. Léegi comme binduñ ko ci français lañ ko bind. Baat bu nekk dafa am lu muy tekk. Parce que bu fekkee dañu wax ne ji mandat bi day 5 at la, waaye kenn du def ñaari mandat yu lu ëpp ñaari mandat yu tegle, kenn du def, gis nga, nul. Ma wax ko ci français, après ñu leeral ko ci wolof.
C'est xanaa ñëpp récité nañu ko par cœur.
Exclusion de portée absolue. Nul. C'est une exclusion de portée absolue. Kenn du ko négocier. Maanaam mënul am, nul mënul am. Bu ñu nee mënul am, kenn ki ne la lan moo mënta am, nga ne ko ñaari mandat mënta am, mu ne waa mais kii ci mandat 5 lay soog noppi. Loolu tamit damay wax ne ji boo ko waxee noonu, kenn baat bi dina tàgg lool, mais bàyyil ma wax ko noonu. Damay pour man dafay na dama naan loolu escroquerie politique dugg na ci. Na mu ca duggee mooy moom président ci boppam. Candidat ba, président ba ba pare, non seulement dafa waxoon loolu, mais ba mu nekkee. Bañ
Mais baaxum avant ñuy ñëw ci troisième mandat, parce que yëpp.
Non, je Non, du ndaw rek la.
ça tourne.
Donc def na woon loolu mooy demee nii. Comme noonu la nag. Moom dafa waxoon ne dafa bëgg wax jooju bu mu fi tardé la ci kenn. Wax ci lam ci wax. Léegi nag wax jooju mu ngi tardé nii, ni muy tardé nag moo tax yëf yi métti. Métti bi mooy Ousmane Socé, comment
Sonko.
Ousmane Sonko jàpp na ne fi mu nekk nii moom taxaw na buntu nekk candidat bu dëgër. Gañe ak ñàkk a gañe beneen affaire la, mais candidat bu dëgër. Ñii bu ko xañ loolu. Mu ne nag man bu ma bàyyee ñu xañ ne man ñu xañ ma du sotti. Léegi nag kon nga ne lan mooy pexe ba tey, parce que ci pexe bi lañ nekk, mais bu ñu balaa ngay wax pexe, il faut nga lal wax fi coow lu jógee. Pexe bi mooy dama xam ne ji na fi mu nekk nii réew mi il faut ñu teg ko waxtaane ko. Nañ ko mën a waxtaane mooy.
Maanaam moom Macky Sall dañoo war a toog waxtaan.
Man teguma, non, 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 waxuma ñaaroo. Réew mi laa wax. Bu boobaa Day ëpp ñaaroo, parce que bu dee ñaaroo, xam nga naam Ablaye Wade ak Abdou Diouf ba fi àggee foofu, ñoom dañoo ñaaroo. Gannaaw ñaaroo bi ñu soog a def li nga xam ne moo dem ba am le code de 92. Loolu moom mën na am. Waaye ñii fi ñu toll, kenn ku ci nekk ci ñoom, li may ci ñoom, maanaam président de la République ak ay nitam, waa partem, waa Benno, ak ñi leen xëy na ñi leen yéene jàmm. Ousmane Sonko ak ay nitam ak partem ak ñi leen ñi ko yéene jàmm. Ñooñu tey jii bu Ousmane Sonko ne woon ñu ngay dajee jeg Macky Sall, am na ñoo xam ne de ñoom fi ñu toll fii, oh mu ngi ñuy wori. Ndax dafa dem nañ ba mujj gi, président war na mën a recevoir kenn ku ne. La ñuy waxoon ne ji statut de l'opposition bu ñu ko defoon ba di ko respecté. Kon ñoom ñaar pour ñuy waxtaan ci waxu réew mi du jafe. Waaye fi mu nekk fi ñu toll la tax. Comme àgg nañ fii nag, problème yaa ngi noonu.
Ma ne léegi li issue l'issue de cette affaire.
Mooy.
Mooy lan?
Toog.
Soit Ousmane Sonko dem wuyu ji juge bi.
Waaw.
Te nee na moom du wuyu jiwul juge bi.
Waaw.
Dégg nañu menacé ci topp. Léegi lan mooy pexe? Le pays va encore sombrer dans la violence.
Et pour éviter ça, am na foo xam ne bu ñu fa tollee, réew mi dafay ëpp importance Macky Sall fuuf. Réew mi ëpp importance Ousmane Sonko fuuf. Ak kenn ku nekk ña nga àndal, réew mi ëpp leen doole. Bu boobaa fi nga xam ne man façon naa ko bind ci kanam incha Allah, maanaam du tey quoi, mais naa ko bind. Na ñëpp daj, nañ oote. Kilifa diine yi comme ñëpp ab ñëpp, kenn ku nekk ñu ngi lay déglu. Waxuma ñu kenn rek nekk jël rek wax naan non, bu leen def, bu leen def lii. Nañ waxtaan ñoom seen biir kilifa yi, ñu wax na ji li ñuy wax ay termes de référence, maanaam kat bëgg nañu waxtaan réew mi ne kon nañ teg poñ yi, poñ yi, poñ yi, poñ yi. Bu ñu ko defee boobaa, ndaje ba ñuy defee ji du doon ndajewu 2 fan, 3 fan, 4 fan. Bu naree mot 3 weer, nañ ci dem 3 weer. Ba am na koo xam ne jamono dama ko wax lu mel noonu, mu ne ma bu jaree mot sax naa mot at, parce que Sénégal ëpp doole. Bu ko defee buñ koy waxtaanee, duñ noon ne président moo oote waxtaan, déedéet. Bu président ootee waxtaan ak ay ñenn ñi clé, nañ ne kilifa diine yi, société civile, yéen journaliste ak ñeneen ñeneen. Am na benn kuréel boo xam ne bu ñu ko ootee ñuy waxtaan. Léegi nag ci biir ñu def ay termes de référence. Bu ñu doxee ba 2 semaines yu nekk, 15 jours yu ne, ñaar commission yi ñëpp def évaluation mi parcours, ñu di ko def, di ko def, di ko def ba am na foo xam ne bu ñu ci accès, ñu wax ne kat lii ci 5 weer yi wala ci 3 weer yi, lii dañ waxtaan commission nangam, commission nangam. Commission bu ne dafay am représentant journaliste yi, représentant kilifa diine, représentant société civile, représentant parti, nangam fu dee. Bu ko defee xalaat yooyu, bu ñu demee ba mu yàgg, ba ñu dajee, bu ñu demee ba au bout de 6 mois, de 7 mois, garaawul, Sénégal moo ñu gënal. Bu ñu àggee ba foofu, ñu ne kon léegi kat affaire yi nii la demee. Kon nag nii la, président, lii daal moom la loi bi waxoon, comme loi bi am na werante, nañ jël yow la nga diggoon, la nga diggoon moo ëpp importance. Kon nañ ko doxee noonu. Waaye tamit nappaate yi nekk ci biir, parce que dafa am yoo xam ne ji président Ablaye Wade ci jamono boobu, moom ministre d'État Ablaye Wade la woon rek, da doon wax ne ji nañu moytu di tiital ñi nekk nguur. Parce que nit ki bu nekkee nguur nga di ko tëkku, ah ci am na benn mos naa leen ko wax yéen waa RFM, waa yéen TFM, RFM, may leen nit ki yore dara doyalagu ci, nga soxla ko di ko jub di màttu, du la ko yombalal. Te Ousmane Sonko dafa màttu, dafa teel a màttu lool. Ci màttu bi nag, nañ dem moom yàgg ñu jox ko ne ko kaay nag signal tuuti, ree tuuti.
Moo tax ma bëggoon laaj foofu, parce que aussi am na ñoo xamante ni accusé nañ leen mbirum viol, dootuma wax sax yegg ci kaw. Ils sont du parti du président de la République. Ñu yóbbu leen prison de la République, ñu yóbbu leen prison. En attendant ñu dem
avec document médical à l'appui.
Ñu dem jugement.
Waaw.
Pourquoi aujourd'hui le juge d'instruction a décidé que procès dafa war a am? Pourquoi pas Ousmane Sonko warul dem taxaw procès bu dee nee na deful, mu setal deram?
Mooy
parce que am na ñoo xam ne aussi bëgg nañu xam aussi lumière bu jógee ci mbir mi. Parce que dafa jaxasoo.
Mooy li ma la wax ne.
Surtout pour quelqu'un qui aspire à diriger le pays.
Waaw, dafa am loo xam ne boo ko ni doxalee dootoo neex wóolu. Xam nga problème bi question de wóolu rek de. Gis nga kóolute bu Maanaam bu fekkee moom daa wax ne ji diw kat jiiñ nañ ko ba Sénégal yëpp jàppuñ ne dëgg la.
Maanaam?
Te mel na ne demeewul noonu. Jiw jiiñ nañ ko ba Sénégal yëpp jàpp noonu la. Moom na nee na moom dafay bañ a nekk nagu sarax, ñetteelu nagu sarax bi. Léegi nag pour nga bañ a nekk ñetteelu nagu sarax bi, kee dafa am fu mu lay jaare, parce que moom am na institution yi nga xam ne ji mun na cee sukkandiku ba am li mu bëgg. Ndax yëpp boo ko deelee tourné tourné waat bi rek, da ngay delluwaat ci mandat bi rek. Mandat bi moo fee ni coow li. Léegi moom mi wax na ji man ci anam yii du ma ci dem procès. Nañ seet bu fekkee ne ji am na neneen noo xam ne ji mun nañ xam nga dossier justice moom, man dama du ma juriste, donc ñi ci xam dama leen di déglu, ñu ci wax lu bëree bëri. Dañ wax ne ji kii fi mu toll nañu séenoo woon mun na ci dugg kaso, même bu dee benn bëccëg tamit. Mu dugg ci, bu ñu paree ñu génne ko, mun nañu atte ko.
Am na keroog suma rak, suma jarbaat Pape Ndiaye, ma dégg mu koy expliquer di wax na ji même bu fekkee ne dañ naan suba la procès bi mu ñëw taxaw tamit, na ñëw taxaw ba wane ni ji maa ngi fi rek. Bu boobaa mun na am. Te it am na loo xam ne mun nañ ci bàyyi, nu mu tëddi, mun nañ woyofal. Woyofal bi mooy bu fekkee ne ji yow doo daw, wóor na ne doo fi jógee, doo daw, parce que Ousmane Sonko anamu ñu ne daw na kat, génn dëkk bi. Lu tax mu daw? Dañ ko waroon a àtte mu daw. Mais mooy lam doon oote ñàkk na ko. Boobu ko moo amatul njëriñ. Donc kii moom dafa óor na ji moom mu ngi fi, demul fenn. Loolu mën na caa nekk. La cay des nag, maanaam loolu mooy bu fekkoon ne dafa nangoo dem procès. Waaye léegi sax nee na dematuma sax. Dematuma mooy lan? Dafay ragal ne ci biir. Xam nga boo xoolee code électoral bi, gannaaw gi lañ ko modifié ba fexe ba Karim du bokk. Ba fexe ba Khalifa du bokk. Kon ke mën loolu.
Suñ la condamné doo mën a nekk électeur.
Ki mën loolu mën na leneen, kon mun na koo teg Ousmane. Ousmane tamit loolu lay daw, ku ko teg lay bañ. Léegi nag bu fekkee ne teguñ ko ko.
Mais est-ce que du dossier bu ñu politiser trop, Ibrahima Bakhoum?
Dossier bi, ça a été politique depuis les deux ou trois premières semaines. Lañ ko commencé, parce que bu fekkee ne xam nga tur bi moo mel noonu. Anam Ousmane Sonko la daal, Ousmane Sonko la daal. Ba mujj gi yëf yi ematul ci Ousmane Sonko la daal. Mais ñu ne diw da caa bokk. Ñu ne ah de est-ce que diw ñañ ca tudd ñëpp di ay politique, wala boog ñu jege ay politique, parce que ku njëkk ga moom xamee moo ko parti politique, waaye jege na politique. Buñ demee ba mu yàgg, politiciens yi nekk ci biir. Kenn ku nekk di ko kii de, dossier bi nootul mun a nekk dossier bu simple, il faut mu am politique, parce que politique moom moo baaxoo coow. Moo baaxoo werante, moo waxee, moo baaxoo xët-xët. Fi ñu toll nii dañu dem ba mu yàgg.
La solution, elle doit être politique.
Forcément politique. Gis nga, merci beaucoup, li nga ko waxee ne gis nga dossier Karim, am na benn jamono boo xam ne kenn ku nekkoon ci jamono, ku jege woon ci, nekkoon ci cabinet garde des Sceaux ci jamono. Def na ma si nga grand affaire bi ne mu ne ma affaire Karim bi, mu ne ma gisuñ dara, waaye ci négociation politique lay mujj.
Naam, ay protocole.
En tout cas moom daal xëy na moom ngaa def na ca daf ma ko wax ne négociation politique lay mujjee.
xëy na bi tam protocole
Est-ce que protocole la ak ñàkk protocole, xaw ma ci dara. Mais li ma xam daal moom bii tamit loolu mun na cee am.
Waaw, mais au-delà de cette affaire là justement, yaa ngi wax waxtaani, c'est très important, parce que au-delà de l'affaire Sonko, Adji Sarr, gis yaa ngi koy doon wax sànq, à chaque fois président bu ñëw, sa adversaire politique da ngay utiliser la justice pour daaneel ko. Ñëpp gis nañ ko, constaté nañ ko. Est-ce que aussi ñi gis Ousmane Sonko sax mi ngi attaqué le procureur, di attaqué le doyen des juges, la justice également am na benn rôle boo xamante ni mi ngi ko joué na ko si peut-être, parce que ku ñëw da nga naan la justice là, elle n'est pas indépendante. Est-ce que aussi waruñu revoir, xoolaat suñu justice bi bu ñu bëggee Sénégal am jàmm?
Waaw, xam nga li ko Fi léeg politicien, xam nga, fi léeg politique mu ngi nekk la première entreprise au Sénégal.
Côté politique bien sûr.
La première entreprise, maanaam fi nga xam ne fii gars yi mën a amee xaalis. Fa ñuy defe du dafay duufale poos yi. Politique la, te politique moom boo fi ci booy nee nag nañ man duufalal, mooy ne il faut moo xalamal kii. Boo xalamalee kii te wujju wane fa, moom it day jël di xarab. Bu kii di xarab, kii di xalab.
Ah, c'est ça.
Bruit mën a bëri rek. Waaye duñu avancer, musique dootul neex. Te fi ñu toll nii foofu lañ toll. Léegi attaquer justice bi wóorul. Maanaam attaquer, maanaam procureur ne, parce que bu ñu fàttee ñun ñëpp ay Sénégal lañ.
C'est ça.
Ñun ñëpp dañu am, kenn ku ne da nga am famille. Ki ñu jiiñ dafa am ay famille, am mbokkam, ay nagam nagam. Kay jiiñaate am ay mbokkam moom. Kañ wax ne moo nekk seen diggante. Kooku tamit am na nooy wax ak moom. Moom it am na nu muy taxawee. Taxawaay bi ba demee ba wóolootu ko, xam nga yow yaa ngi wax ne ji du fi gan. Comme loolu du fi gan, mooy ne nañ waxtaanee waat justice bi. Yi ñuy bind texte yi, bu fekkee ne dañ koy bind, nañuy mooy dem dafay delluwaat ci li ma doon wax na ji. Maanaam baatu français bi refondation la. Maanaam dama foog ne il faut ñu àgg ci refondation de
De la justice, ouais.
Bu ñu refondé maanaam nañ
Exécutif bañ a am mainmise sur la justice.
Nañ tabaxaat. Tabaxaat nag boo déggee ñu koy wax, waxuma ne nga ngay fii fell na nga raax fii. Tabaxaat moom boo ko déggee di nga Di nga toj lu bëri.
Daaneel ba mu set, daal di tabaxaat. Fondement.
Du tey institution yi dañ fi nekkagum. Waaye dañuy nekk provisoirement.
Ah, c'est important.
Le temps que ñu waxtaane réew mi pour de bon. Parce que léeg-léeg ñu dem di oote ay yenn ñu naan bon, constitution bërëb sàngam, réew sàngam, boo gisee depuis 1776 et cetera. Mais bu ñu fàttee ne ñooñu balaa ñu cay agsiwaat dañoo jaar ci ay guerre.
Ah oui.
Dañ cee jaar ci ay guerre 1789 France. Am ay jaar ñu donc yooyu am na ci loo xam ne dañuy wax ne ji togg moom mun naa tàng, waaye bu ñu nee ba bañ teg ko mu neex ci ñëpp. Togg bi nag day tàng. Kon léegi nañ nangu ne fi ñu tollagum ni ci togg la, wala boog ñu ngi waaj a taal. Waaye bu ñu taalee ba noppi, la cay topp ki la woon. Gis nga, ci français laa koy wax parce que ci français laa ko liiroon en 93, diggante présidentielle bi ak législative yi. Dafa am ngeen kilifa gu mag te jamono yi bu nekkoon PS, di wax ci Jeune Afrique journal.
La confrontation est inévitable. Loolu la waxoon. La confrontation est inévitable, loolu la waxoon. Léegi te lii moo gën a tàng, moo gën a xat, moo gën a métti fuuf li amoon ci diggante 93 présidentielle 93 ak présidentielle 80, bon, présidentielle ba législative, maanaam yëpp ci biir février ak mai.
Absolument.
Booboo gënoon na, bii gën a tàng fuuf. Te kay moom newoon na confrontation mënut a ñàkk. Gis nañ la ca topp gannaaw gi ak nañ ci ay affaire médecins yi et cetera. Donc loolu yëpp dafay am doon, mais fi ñu toll nii nañ jàpp ne bu fekkee ne Sénégal moo ñu gën a ñu na kenn ku nekk nangoo taxaw bàyyi dara. Nangoo taxaw bàyyi dara mooy waa kër Ousmane Sonko ñi ci topp ak ñeneen ñi nga xam ne ak tout ce qui pense que la démocratie dafa fi mu nekk, démocratie bi dafa sooxe. Ñooñu nañ nangu lii. Le président ak ñam àndal tamit nañ nangu lii. Parce que nag réew mi fi mu nekk ne Am na noo xam ne bu ñu yàquwee, ci ki muy gën a métti ci moom bu ñu la loolu moo am ci àddina.
ñu def ay concessions.
Am na fu réew di tool bu yàqoo ca président lay gën a métti ak ca ñi ànd ak moom. Donc nañ éviter loolu yëpp. Kenn ku nekk xam ne ji fii laa mun a yem. Waaye nag nañ waxtaanee réew. Bu ñu ko waxtaanee nag, nañ ci boole ñëpp. Waxuma ne président oote na waxtaan, parce que bu ñu nee président oote waxtaan, xam nañ ñi ci nekk ñaare kenn du wóolu. Nañ fexe ba ñëpp daje ndoor.
Dëgg la, ndax loo gis jàmm sa gën, waxtaan jàmm moo indi jàmm ci réew, ndax soxlawuñu nag suñu réew mi di tàkk. Bu ko defee, ni nga ko waxee rek, ñu am un dialogue inclusif, acteurs yëpp bokk ci, ñu wut jàmm ngir Sénégal. Gërëm la bu baax, Ibrahima Bakhoum, xam-xamam màcc lool macha Allah ci wàllu politique. Gërëm leen, dem publicité. Bu ñu duggee publicité, Mamadou Mohamed Ndiaye dina fi teew pour le journal.